La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna Jalibatu Cissé, soppe murid bu mag ba Maam Cheikh Ibrahima Fall, moo teew fii ci Touba Jannatul Mahwa, kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu waaja murid bu mag ba. Di nuyu di ziar ku lu ko xam ne rek sa numéro mi ngi ci daara ji alalu Cheikh Ibrahima Fall, sunu waaja murid bu mag ba. Jiitu ñu ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu bokk fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye dañaan suñu jàmbaar ja Serigne Cheikh Fall jëmb, suñu borom doole ay leem tas ci barke moom mboolem way doole ci doole Jalibatul Maraxib. Ñu toog fii nag tey ci Touba Jannatul Mahwa, ci ndigal li nga xam ne Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, yéen bokk yàgg lool te ànd ak wér, moom moo ko jox waa alalu Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalu Seydina Omar Seck Nourou Darayni, général Mouride bu mag ba Maam Cheikh Ibrahima Fall, nangu ndigal. Waaye jàmbaar Serigne Cheikh Fall jëmb, ñu ànd ak mboolem waa alal ji teew fi jannatu, waaye feggoog ko sunu yaay soxna Fana Sall, général Serigne Saliou, di jëri waa Touba Ndamatu. Mu mel ne nag kon dañoo ñëw rek ngir waajal li nga xam moom mooy liggéey bi, di ñaari mbaar yi nga xam ne moom lañ fas yéenee def fii ci Touba Jannatul Mahwa. Benn mbaar bi di mbaar bi nga xam ne ci la ñuy toggee ndogu yi, waaye beneen mbaar bi tamit di mbaar bi nga xam ne ci la ñuy recevoir ndogu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu yaakaar tey ëllëg, ñaari jëm kenn. Tey ji nag ci dimanche bi nekk tegu xeer wi, xam naa ginnaaw tàkkusaan bi rek, incha Allahu rabbi, kilifa yi dinañ teew ngir ñu mën a teg li nga xamante ni moom mooy xeer wi. Ci biir loolu nag ñi ngi soññ mboolem rek mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk, diaspora bi ak ci réew mi rek, ñi mën a ànd ak ñun li nga xamante moom mooy liggéey bi. Waaye mboolem daayira yi fu ñu mën a nekk rek ci réew mi ak ci biti réew, ñi ngi leen ci soññ bu baax a baax, di leen woo ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la, suñu yaakaar teg ëllëg, ñaari jëm kenn. Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp rek. Ku lu ko xam ne nag am nga pas-pas ak yéene ànd ak ñun liggéey bi, mën nga ko yónnee ci numéro Orange Money wala numéro Wave yi, lu ci mel ne 78 534 89 11, 78 534 89 11, Orange Money la, waaye Wave la ci turu Omar Seck, wala nga yónnee ko ba tey ci numéro 77 649 95 88, 77 649 95 88, Orange Money la, waaye Wave la ci turu Diagne Cissé, wala beneen transfert boo xamante ne rek jublu na mbokki taalibe yi. Ñu ngi ciy soññ nag mboolem rek mbokki taalibe yi ñi mën a barkeelu bu baax a baax ci loolu nga xamante ni moom mooy liggéey bi, ndax ndogu yi kat ci ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba la Khadim Rasoul, suñu yaakaar tey ëllëg. Kon nag loolu dama naan ñàkk caa joxe sa àddiya nag dafa wóorul dara, ndax képp koo xamante ni yaa ngi dund te liggéeyaloo sëriñ bi, soo faatoo moom yàlla na yeex, dootoo mën a liggéeyal sëriñ bi. Kon nag nañu jeexal suñu dund gi tàkk rek ci liggéeyal ko ku tedd ki, ndax moom moo ñuy jëriñ ëllëg, tey ak ëllëg, waaye mooy jëriñ suñu njaboot yi, waaye mooy jëriñ mbooleem askan yi tey ak ëllëg. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, waaye di jaajëfal bu baax a baax waa Touba Darou Bairé TV, seen taxawaay bu rafet jamono junne saa su ne ñi nga ànd ak ñun liggéey bi, fu mu tàmbalee ba fu muy toll rek ak fu muy jeexee yëpp rek ñun ñoo koy ànd. Waa Yaatal TV ñoom ñëpp rek ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, cant ak ngërëm ñeel na leen. Jërë ngeen jëf, wasalaam, jërëjëf borom Touba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo beeg siyaare Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Di siyaar baax tey ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Xam ngeen ne bu ngeen gisee fi nag, ñoo ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa, ci tegu xeer wi nga xam ne ndigal li mi ngi jógee ci xalif général des Baye Fall di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, waaye mu sant ko daayira bi nga xamante ni ñu ngi ko sos ci nekkuk Serigne Cheikh Jëmb Fall, muy daayira alal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñëw fii nag di teg xeer wi, ànd ko mbokki taalibe bi yëpp. Sëñ bi yabal fi ndawam mu ñëw teew, Sëñ Amdi Fall ya moom Sëñ Taal Modou Mbenda ñëw nag fas yéene ànd ak ñun liggéey bi. Sëñ bi yabal ko fii nag, jëwriñ général ak mboolem alal maam Cheikh Ibrahima Fall teew nañ. Xam naa dañuy jox kàddu gi mbokki taalibe yi, su ko defee kàddu yi nga xam ne sëñ bi da koy yëkkati lu jëm ci li ko sëñ bi yabal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu, kenn ku ñu nekk ci turam ak santam, di leen jottali nuyoo sëriñ bi ak cantam, ndax moo ñu yewal fii, ñu ñëw fii pour fekkee jataay bii nga xam ne moom lañuy amal fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi jox ndigal bokki taalibe yi, waa daayira Alali Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi sëriñ bi di liggéey loolu fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gii, di ñaari mbaar yoo xam ne sëriñ bi daal leen a sant ñu waajal ko fi bala ñoo yegg ci koor ko Yàlla dogalee, ndax ñu am fu mën a toggee ndogu yi ak am mbaar moo xam ne dañ fi mën a teg xewal yi bu paree, sëñ bi ñëw fekk ko fa mën koo xool ak bokki taalibe bi yëpp. Sëriñ bi nag yabal ñu fi ne nañ ñëw fekkee si tegu xeer bii, te teg ko ci te ñu defee ko ci ndigalam ak mboolem njaboot bi nga xam ne ñoom lañ fi àndal, ci njiital sëriñ Omar Seck mi jëwriñ ji ak bokki taalibe yi mu àndal yëpp, ñoo bokk daje fii tey di teg xeer wi. Sëriñ bi nag nee na comme ni ñu ko waxee woon rek, ba ngeen ñëwee Njaay dem nañ leen waxal ne leen digal am ngeen digal ci jëf ji, te itam mi ngi leen ci bàyyi xel baax, bi fas yéene ànd ak yéen, ndax liggéey yi fi jaar yëpp ngeen def ngeen ko nu kawe njortam, ndax ba mu ñëwee toog rek ngeen ñëw ànd ak moom liggéey bi. Lépp loo xam ne ni moom ngeen war a def it yéen a nga ca, ba ci liggéey bi nga xam ne ni mooy gàmmu Kees bi, bu nga ko wootee fan yu néew leen yebal ne leen dem leen ci kër ga ngeen yeesal ko. Jëf ji ngeen fa jëf, képp ku fa dem teg na ci bëtam. Sëñ bi ba mu fa duggee day na woo daal leen sant neen sama ko xol sedd na bu baax a baax. Moo tax na mu dellu si waat liggéey boobu, xamal ne na ngeen defal kër Cheikh Ibrahima Fall gi ba mbaar yoo xam ne dana dëppoo ak borom fi diir bu ñuy egg ci ndogu ya. Loolu moo waral ñëw fii. Nee nag mi ngi leen sant te mi ngi leen di gërëm te mi ngi leen di ñaanal itam, yal nañ sama borom guddal seen fan te wéral leen, may leen wërsëg bu bari, may leen kàttan ba liggéey bi na ngeen ko liggéey nu kawe seen jort, ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ngeen ko siqal, ak képp koo xam ne nii am na pas-pas ak bëgg ci tàbbal ñaxam. Yal na sama borom jàppandal lépp, ngeen liggéey ko ba mu yegg ak jàmm, te ñun ñëpp ñu fekke ko, barki borom Tuubaa, barki Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo doon kàddu yoo xam ne sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda moo nu yebaloon, xalifa général de Baye Fall, nañ leen ñëw teewal ko fii jotali kàddu yooyu. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ci woote bokki taalibe yëpp nag, ñoo xam ne daal ndigal laa ngi nii commencé na, sëriñ bi joxe na ci ndigal, teg nañ xeer bi, njëwriñ ñi ñëw na commencé liggéey bi, door na bis ni ki tey nii, te daa fas yéene di wéy ba keroog muy yegg incha allah. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, yéen ñuy topp Darou Bairé TV, ñoo ngi fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Fas yéenee nag, comme ni leen ko waxee woon léegi rek, ginnaaw bu ñu tegee xeer wi, sëriñ bi yabal fi ndawam mu teg xeer wi ba pare, waaye ma taxaw ak nag daayira bi nga xamante ni ñooy alali Maam Cheikh Ibrahima Fall, ci jëwriñ ji Seydina Omar Seck général, jiite liggéey bi, waaye it di ci liggéey liggéey bu am solo, ànd ko mbokki taalibe yëpp. Ginnaaw bi sëñ bi tegee xeer ba pare, sëñ Omar, ñu fas yéene ànd ak yow ci kàddu yoo xamante ni day jëm ci ñi nga seqal liggéey bi, waaye jëm ci tamit ci liggéey bi Maam Cheikh Ibrahima Fall bu rëy bi nga xam ne sëriñ bi jox na leen ko, te it ndigal li jógee ci làmmiñam, mu ne Seydina Omar, damaa bëgg weeru koor gi mbaar mi ñuy teg ndogo yi ngeen liggéeyal ma ko. Te noonu la ko defee woon tamit Thiès, Yaakaar naa ne tey jii mu feddaliwaat ndigal loolu ci yéen. Loolu kàddu yi la, ban yëg-yëg nga am ci ndigal loolu bi nga ko jotee ak taxawaay bi ba tey jii ngeen taxaw taxawaay boobu ba mbokki taalibe yëpp ñëw teewe bis bi tey jii sëñ bi teg xeer bi, kàddu yi nga xam dina jëm ci ñi nga xamante ni ñi nga seqal liggéey bi ngir war leen a soññ ci jëf ji nga xam ne war nañ koo jëf ci liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
Ok, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yal na Yàlla doole leeram barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem ku ni seetaan, waa réew mi ak bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba naa lim naa yëpp mu àgg ni mu ko bëggee ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Menda Fall, moom mu yàgg fi lool te wér, ba naa lim naa liggéey ko maa ngi tedd ja mu def ko ni mu ko bëggee, ànd ko ñun ñëpp. Di nuyu waa Alali Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew. Nuyoo réew mi yëpp dama koy teg ci loxol seen jëwriñ Baye Madi Kébé sàcc njub, mu àggale ko ci mboolem ko ne si réew mi. Waa bitim réew moo teg ko ci loxol Sëñ Mor Ndiaye xaritu taalibe yi, mu àggale ma ko mbooleem ko nekk ca bitim réew ma. Mooy nuyu Baye Neex Yàlla Fall yëpp, di ko teg ci loxol Sëñ Pape Baawo, mu àggale ma ko ci ñëpp. Di jël nuyoo yooyu teg ko ci loxol Soxna Jaar si sama wet gën, mu àggaleel ma ko mbooleem ko ne si jotaay bi daara yëpp. Di siyaare bu baax porte-parole bi nga xam ni saa su ne mooy jàllale liggéey bi ci daara ji, Sëñ Ba Korea, di ko jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu waa Alali Cheikh Fall bitim réew, seen njëwriñ di Sëñ Boucar Diouf, di ko siyaare bu baax. Di siyaare nag mbooleem Alali Cheikh Fall yi ñu taxawal, ñoo taxaw fii rek di bàyyi neex Yàlla Fall yi, di leen jaajëfal. Liggéey bi comme ni ko ndigal li ñu ci am mooy ak mbégte. Loolu nag di tawfeex joo xam ne si mi ngi bàyyi ko woon ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, ndax ñëpp xamoon na ne waxoon na wax joo xam ni wax jooja ba mu ko waxee la ko Yàlla def, te moom waxam du dellu ginnaaw. Waxoon na naan dimbali ba ñëpp xam ne dimbali naa leen. Lii nag ndimbalam la, ndax ndimbalam weesuwul ku toll na Cheikh Fall di woote di sant, loolu di leen santam dafa ma nangam, loolu ndimbal ca dugg, waaye jàmbaar dugg ca pas-pas, doo am pas-pas tax te ndimbali sëñ bi dugg ci du dem, kon ndimbali moo ci dugg. Li may wax saa su ne nag di wax ne sëñ am di fa Sëriñ Seex Jëmb tàmbalee yamono nag ñun fa la jël bëgg a tàmb àgg ak ñun, ndax dafa wax li mu wax rek ne sama mag ji lépp lu mu fi bàyyi woon dama koy jéem a yokk waaye dama ko jéem a wàññi. Moo waral kon mu jël liggéey bi teg ko ci loxo Alali Cheikh Fall, te xam ne ma ngi ca xamee ne koroog bi sëñ Seex Jëmb, yal na Yàlla yokki leeram, mbaaru mel ndogu war a am këram, tawfeex ji ñun la ko Cheikh Fall jagleel, Alali Cheikh Fall ñu def ko fii, tawfeex ji ñun la ko Cheikh Fall jagleel. Loolu nag du lenn lu ndimbalu sëriñ bi. Wax naa ba tey ne baaxuñu baax goo xam ni sëriñ bi war nañu mën sant, wala ñu am setuk mën a toog ak sëriñ bi, wala ñu mën a am set laabug mën a jox sëriñ bi mu nangu, waaye yërmaaneem ji mooy law ci ñun ba saa yu bëggee yërmaaneem jooju moo ñuy muur ba suñ taq-taq yi dootul feeñ, suñ bon gi dootul feeñ, mën ñoo sant. Kon loolu tawfeexu sëriñ bi. Di ci woo nag Alali Cheikh Fall gépp, waaye di ci woo képp koo xam ni liggéeyal Yàlla ñor na la, ndax ñëpp xam nañ li ci joxe ñam, ñëpp xam nañ li Cheikh Fall wax ci ndogu nag. Koo xam ne dafa wax ne sama saxaar gii, saxaari ndog yi ñuy toggal Sëriñ Bamba, képp ku booy ràgg ma day dindi ràgg, day dindi tawat, day dindi ñàkk. Kon loolu fañ koy defaree kat tawfeex la. Yàlla dogal nag bi liggéey boobu amee, ñun programme bañ nekkoon kër Sëriñ Cheikh Jëmb ci lañ nekkaat ba léegi, nañ ko daan defee ci lañ ko daan defee léegi. Ci lañ dem ci Sëriñ Magay Ñang moom Sëriñ Cheikh Jëmb, ñu xam ne ko ne ko nag waa nañ àndi woon ci liggéey Sëriñ Cheikh Jëmb bi ca bañ koy liggéey ca mbaar ma, noonu lañ ko àndiwaat ak yow. Mooy mu am ci tawfeex joo xamante ni ak mbégte ne ma boo ma ko waxul woon sax, saa yow mooy laaj ma ci xaar dinaa la ko jox. Kon ñoo koy àndaat ci noonu. Ci lañ yebal suñ Baye Mbay. Baye Mbay mii ñëpp xam nañ ko ki kër Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, lépp lu ñu fa def moo ko defar, gis nga ko moo teg xeer yi ñëw fas yéene ko ànd ak moom liggéey. Kon liggéey bi tàmbali na. Mooy ba mu koy yëgee la ma waxoon rek, la ma leen defaloon kër Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, ne ko raw laa koy defee, ndax mbirum Cheikh Fall day yokk waaye wàññeeku. Loolu nag ñi nañ sant bu wér a wér a wér. Waaw, bàyyi neex Yàlla Fall, sëñ jëwriñ sëñ Pape Baaw mi ngi nii, ñoom it nañ laxasaay woon moom ma xamante ni kër Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mbaar ma luñ fa poto boo fa gis moo ko kofre. Nga xam ne Yàlla def ne ñoom ay borom métier ci nekk, nga xam ne Sëriñ Cheikh Jafe ne kër lër la, nga xam ne kenn ku ne sa métier da nga koy indi ci liggéey bi, fu mu toll yow yaa koy def. Loolu lépp dañ ko ànd ak Baye Mbaye, ñu fas yéene dox jëm ca. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, képp koo xamante ne nii sore nga ba sa jëm mënut a ñëw, sa wërsëg mën naa ñëw. Waaw, ñu ci woo ñëpp, fas yéene nañ ko daan defee. Bu ñu xëyee café gi dana dox na ko daan doxee. Gi nga soxna Jaay bu si gën tàmbali na, moom dina tàmbali di segg kafeem, ñu xëy di séddale ba ngoon jot, di liggéey ne ci liggéey bi, ne ci waar wi. Waaw, fas yéene ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, ba xamante ni war nañ caa àgg ci koor gi, dana fekk lépp mat bañ jox sëriñ bi. Teg nañ xeer bi tey nag di biir ci lañ teg xeer bi. Bu subaa moom tey jii liggéey bi tàmbali, fi mu ñu ngi ci ba koroog liggéey bi pare, te fas yéene nañu pare, ndax dana pare, ndax sëriñ bi dafa wax ne fa ñuy teg ndog ya Kon ba mu ne fa ñu toog ndog yi rek la xam ne pare na moom. Ala kulli xëy day pare ndax fi lay toggee nag bu fi la koy teg. Kon léegi nañu ñaan mu sottee ci ñun, yàlla na sottee ci ñun doy Cheikh Fall. Jërëjëf ak sa.
Waa kay, jërëjëf sëñ Omar ci kàddu yu am solo yooyu. Mel na ne soññe bi jàll na ci mbokki taalib bi yëpp, ñëpp dégg nañ soññe bi am solo boobu. Mel na liggéey bi tàmbali na, teg nañ xeer wi nii tey ci bisu tey bi. Ma dendaat ak kenn koo xamante ni ci ñi bokk ci liggéey bi ci la bokk, muy sëñ Cheikh Diaw, bokk ci liggéey bi it, am ci pëseef loolu tamit, yor kàddu yi nga xamante ni tamit war na ko mën a yëkkati ngir mu jëm ci ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi ñoom tamit. Sëñ Cheikh, ñu ngi leen nuyu di la siyaar.
Di nuyu mbooloo mi yëpp ñi fi nekk ak képp kuy dégg sunu kàddu, ñu ngi lay nuyu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér. Noonu lañ ko ñaanalee sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbend, sunu borom yàggal ko fi lool barke sëriñ Tuubaa. Di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal rek la, ndax ni ko sëñ Omar waxee léegi, daayira daara ji moom daa bëri ay pàcc yu ci nekk, ndax am na ñoo xam ne yàlla daa def ne dañ leen a féetale ci wàllum xidma bi, mooy bàyyi neex yàlla faal yi, ndax ñëpp sax ci ahlu xidma lañ bokk. Waaye nag mbir mënut a ñàkk ñu am ñu ci tudd ne ñii ñoo féete fii, ñii ñoo féete fii, waaye ñëpp rek ci ahlu xidma lañ bokk. Loolu nag jëwriñ ji di sëriñ Pape Bao ak ñim ko àndal ñëpp, ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ñoom nag ñooy jàllale ay kàddu ci ni ñu ko defee woon, ndax bi ñu liggéeyee kër sëñ Cheikh Jëmb mbaar ma, mbaarum ndog ya, ni ñu ko defee woon rek ñu defe ko noonu, ndax boobu ñu ngi àndandoo ànd ak sunu baay Baay Mbay ak Baay Mbàkke ak ña fa nekkoon ci ay borom xam-xam, ànd ko ak ñoom, lu ñu wax rek ñu ànd ak ñoom ci noonu ba na liggéey ba sottee. Kon tamit noonu rek lañ koy fas yéene doxale fii ci jannatu ci Baay Faal gi. Liggéey bi ñi nga xam te ni ñi ngi bokk ci Baay Neex Yàlla yi ak ñi ci bëgg a bokk ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ci xidma yëkkati leen, buñ ñëwee ñu topp ci ginnaaw Pape Bao, sëñ Pape Bao tamit diglu Baay Mbay mi jëwrin ji, fu mu ko lu mu ko wax rek mu defee loolu. Noonu lañ fas yéene doxe, te xam ne ñun moom noonu rek la demee, sunu ndaw ak lépp ci liggéeyal sëriñ bi dong ci lañ ko fas yéene tënk, ci roy jëmm ji tedd ja, jëmmi Cheikh Ibra Fall ji. Ndax ba mu ñëwee kër sëñ Tuubaa kat daa di teg xidma, teg muriidu, ndax ba sëñ Musaa Ka naan lu Bàmba wax mu daan di naaw, fóoreem ju rëy ji sant saaw naan ko da ngay deltu ginnaaw, jàngil muriidu du ak du pexe. Loolu lañ ko doon wax. Waaye nag li yéeme mooy daa xëy fax jiitu leen, Bàmba ne kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen, fu mu toll xol bay nox noxi moom Cheikh Ibra. Kon li mu doon jàngale kër sëñ Tuubaa mooy liggéeyal sëñ Tuubaa, te ñëpp gis nañu résultat yi mu am, mooy fépp fu waay tuddee ku tedd ki da nga ko ci teg moom Cheikh Ibra Fall. Liggéey boobu nag ci lañ fas yéene nekk laxasaa yu saa su ne lu sëriñ bi bëgg rek ñu ànd ci ak moom. Ñi ngi jéggalu bu baax di wàcce suñu kàddu, di woo ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew ñëpp, di ñaan yàlla nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim ak lu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, te fas yéene koo defee comme nañ ko suñu waaju baax di doon ndigale. Ñun nag ndigal rek li ñuy déglu. Dégg naa li xale yi waxit, ndax nañ fa nekk woon moo ñu rafet, muy gëm Cheikh Ibra, te foofu lañ mas a nekk, te fa la ñuy nekk ba faaw. Kon nag liggéey boobu nañ ko jàpp woon ni lañ jàpp bii bu ne raw, ndax Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall la rek. Kon daal fas yéene nañ incha allah balaa koor ak jàmm niñ ko bëgg, ni ko sëriñ bëgg, dana amee. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo di la woo ci liggéeyab Cheikh Ibra, bàyyiwuñ kenn, fas yéene ko ànd ak ñoom ba mu yegg ni ko sëriñ bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Ak Daaru Bayre di leen jaajëfal bu baax, di siyaare waale waa Jazbul Murid, ndax ñoom ñëpp ñoo ànd liggéey bi fuñ fépp fu ñu sëñ bi woowee, ñëpp ni dañuy def ñëw ànd ak ñun sëñ bi ci woote woowu ba ci ndigal li ba ci liggéey ba mu jeex tàkk. Kon ñu ngi leen sant di ñaan Cheikh Fall yokk seen sidi yi fi ñu bëgg mu àgg fa lépp mu àgg fa ci daraja Cheikh Fall ak Cheikh Fall. Jërëjëf si Ablaye.
Waaw kay mbokk yi, kon lii leen jëlaloon fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fii ci Jannatul Mahwa, ci ndigal li nga xam ne Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda sant na ko daayira bi nga xamante ni ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ci jëwriñ Seydina Omar Seck ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi yëpp. Kon sëñ Omar di wax ne liggéey bi tàmbali na tey, képp koo xamante ni fas yéene nga ànd ak ñoom liggéey bi rek, am na foo mën a jaar ngir mën a jokk ci liggéey bi. Te numéro yi incha allahu rabbi mbokk taalibe yi dinañ ko affiché ci écran bi. Kon ñi ngi àndaat ak yéen ci yeneen jamono ci fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci biir liggéey bi nga xamante ni sant nañ ko waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi dem ak Sëñ Tuubaa, di leen bàyyi ak Sëñ Tuubaa, di seejub daawati bi maa faaxa zanni wa bi maa faaxa rabbi kullu sununi barke maam Cheikh.
La ilaha illallah. La.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.